Ndeysaan, bi soxna Ami coupé téléphone ak ki nga xam ne mooy doomam jooju di doomu wëllëreem jooju di Idi, Idi mi nga xam ne moo nekk Angleterre, nekk doomu Duudu mi nga xam ne mooy jëmm jooju nekkoon xaritu borom këram bi ko doon indil ay jafe-jafe. Doomam boobu nga xam ne moo nekk bitim réew, ginnaaw bu mu woowee soxna Ami, waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko dafa toll ci war a am soxna, te xolam ak xelam jubluwul ci kenn ku dul doomu soxna Ami jooju di Salma. Moom daal Salma la bëgg. Soxna Ami am ci mbégte loolu ndax yi fi choqué woon na ko, xalaatul woon ne moom Idi amoon na xalaat boobu ci Salma, ndax daanaka li mu magee Salma bariwul, ñoom ñaar daanaka ay morom lañ. Waaye nag lu mën a xew mooy Idi may na soxna si temps ba mu waxtaanee ak Salma, après lu soxna si am comme retour rek mën koo wax Idi. Bi soxna Ami coupé téléphone bi, fekk Salma boobu daf doon liggéey, maanaam doon jàppale yaayam ci wàllu waañ beeg yooyu. Soxna mi daal di wax Salma, daal di koy woo, Salma wuyu ko, mu ne ko soo noppee li ngay def nga ñëw, dama laa soxla. Salma ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. Noonu bi nga xamee ne Salma noppi na ci li mu doon def, mu daal di ñëw wuyu si yaayam. Bi mu agsee daal di ñëw toog noonu, ki nga xam ne mooy soxna Ami daal di muuñ. Salma ne ko waaye yaay, yow yaa ngi muuñ de, lan moo xew? Li nga def sa kanam gi nii dafa mel na ngaa kontaan wala dafa am lu xew. Soxna Ami ne ko billaay du loolu Salma, damaa xaw a choqué wu ndax lii xaaruma ko woon. Mu ne ko ah, mbaa jàmm la? Yaay ji daal di ree ne ko jàmm la, Idi moo doon waxtaan ak man. Mu ne ko ah Idi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sànq bi ma ko joxee téléphone, xam nga sànq yow la woo nga paas ma ko. Mu ne ko waaw, dama demoon ci waañ bi. Mu ne ko effectivement, léegi nag waxtaan na ak man waxtaan yu am solo. Idi xale bu am jom la, xale bu am jom mooy noonu. Lépp lu ma ko conseillé woon wala ma digal ko rek fàttewu ko. Góorgóorlu na ci liggéeyam bi ba wut kër gu baax Gàmbi. Salma ne ah macha Allah. Mu ne ko yemu ci, mais jënd na pàkk Sénégal ca xaritam diw ci koñ bi la nekk, waaye wax naa ko sax pàkk bi na ko nëbb ba mu ko siiwal, na ko tabax ba mu àgg. Waaye itam li nga xam ne itam moom mooy li tax ma di la woo dëgg-dëgg mooy dafa bëgg soxna. Mu ne ko soxna? Mu ne waaw. Mu ne ah macha Allah, loolu de lu baax la. Mu ne ko waaye nag yow la bëgg. Rek Salma daal di changé xar kanamam nag, mel ni wax ji daf koo neexut. Mu ne ko yaay, Idi seet na bu baax li muy wax. Mu ne ko ah waaw. Mu ne ko man mii, man nu ma Idi di bëggee ak man naka laa daal di noppi nag, daal di ne waaw man Idi mii moom est-ce que ça va? Mel ni affaire bi daf koo jëlee kaw. Yaay ji ne ko Salma, Idi soxna la bëgg te xale bu baax bu yaru la, sama doom la. Gis nga Idi, bi ma waxee mbirum soxna dama cee ànd ak moom. Man bi ma waxee sax ne yow la bëgg daf maa choqué, ndax gis naa ne depuis xale la la gëjee gis. Man kay xaw ma sax nu mu def ba man laa xàmmee. Xëy na ah léegi fi jamono toll ak internet bi daanaka koo bëgg a gis da nga koy gis, waaye daal xam naa ne yow la bëgg. Noonu nag Salma daal dina ko yaay, ma la waxee dëgg rek, man moom Idi damaa xam ne moom bokkul ak baayam, bokkul ak baayam, waaye man tonto Duudu moom lu taq ci moom seexlu naa sëy ak moom. Wax boobu nag mel ni kàddu gu diis la ci kaw yaayam. Yaay ji ne ko ah yow tamit Salma, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko yaay, bu doon sama sago waxi sëy bi sax dañ koy tegee nële, buñ mënee wax ci beneen débat ñu wax ci, waaye man bëggatuma cee wax. Idi moom wax ko ne ko man moom parewuma pour sëy ak moom. Noonu nag yaay ji jaaxle daal di dëgg, mu daal di ne ah Yàlla baax na, man day rus naa koo wax loolu, ndax loolu gàcce la ci man, ndax as gor laa te xale bii dama ko jàppee comme sama doom. Comme nag xool na ba bàyyi fi kër yépp, bàyyi fi dëkk dëkk ak dëkk, mu bàyyi Gàmbi, bàyyi fépp, ñëw ba fi ci yow ne yow la bëgg.
Wax dëgg Yàlla, man rus naa ko wax ne ko Salma d'accordul, te yow bu doon sama sago bëgg ko wax. Léegi li ma bëgg mooy ma bàyyi rek nga xalaat ak sa xel rek ba pare. Soo waxtaanee ak sa xel moom, su ma woowee dinaa ne ko waxtaan ak Salma, nee na ma may ko mu waxtaan ak xelam. Ba waxtaanee ak sa xel ba dellu si, su ko defee sëy mën naa daal di mën naa am li ma bëgg, dinaa ko am. Salma daal di ne ko: yaay, li ngay def yëpp guddal la rek. Àdduna du yàgg ak yéex ba ma sëy ak ki nga xam ne mooy Idi. Lenn daal mën na nekk, mën na nekk maanaam jigéen ak càmmiñam. Waaw, jigéen ak càmmiñam mën na nekk. Su boobaa kóllëre googu mën nañ ko wéyal entre man ak moom. Waaye lii di sëy nag di jàll ci ginnaaw Idi, loolu moom mi nga xam ne doomu Duudu la, loolu moom sama fukki xel xalaatu ko. Yaay ji ne ko: waa Duudu moom lu mu ci doon? Yow tontoo Duudu xanaa du lim la doon bëgg moo tax nga seexloo sëy ak doomam noonu? Ki nga xam ne mooy Salma daal ne ko: waaw kay, seetal loolu. Dèjà baayam mu nga doon bëgg, moom moo wëlbati ko bëgg ñëw sëy ak man, ma ba fi baayam ñëw di sëy ak doom. Dèjà loolu rek rafetul. Noonu nag yaay ji ne ko: yow Duudu sëy ak moom di yow moom benn jotaay sax mosu leen koo toog. Moom kay xanaa da doon yónnee ay message am, yow nga daal di koy refuser. Waaye Duudu mi nga xam ne mooy doomam, man wax naa ko Duudu, nee naa ko: yow bu fekkoon sa doom la woon, mën naa mami ko Salma, waaye yow mag nga, yaa mag Salma. Man waxoon naa ko loolu. Kon nag tey jii soo ñëwee bañ doomam, kenn du xam lan lay niru nag. Su yàggee toor bi ci ñun lay nekk. Noonu Salma ne ko: yaay, yow tamit kañ nga am comportement bi? Yow xam nga ne sëy mbëggeel la, waaye su fekkee man bëgguma Idi nag? Yaay ji ne ko: ah ok, kon bëggoo Idi. Ah, bu fekkee loolu la de garaawul moom, ndax yaa yor sa xol di bëgg. Salma ne ko: déedéet, dama laa jox misaal rek, waaye man bañuma Idi. Yaay ji ne ko: ah kon kay lan may wax ji? Mu ne ko: Idi bañuma ko, mënuma koo bañ, ndax lu baax laa xam ci moom ak lu rafet, te dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay, ndax ni mu doon fréquenté suñu kër gi, te ni yaayam meloon ak yow gis naa ko, moom it ni mel ak yow gis naa ko, ak ni meloon ak man, mënuma koo bañ. Waaye man lu takk ci tontoo Duudu moom bëgguma seq ak moom lu jëm ci wàllu sëy. Loolu nag ci sama raison laa nekk, te xam naa lu tax. Noonu yaay ji ne ko: baax na, dëgg naa li nga wax, garaawul, mën ngaa dellu ci say tey. Salma ne ko: ah yaay, da ngaa mer? Mu ne ko: déedéet, mer ma, damaa xam ne wax ji amatul sens rek, li ñu war a wax nañ ko ba pare, tontu nga ma kay, mën ngaa dellu sa yitte rek. Salma ne ko: waa baax na, baax na, dinaa ci xalaat, dinaa ci xalaat. Yaay ji ne ko: ah waaw, baax na, léegi naa la déglu. Bu doon sama sago de nga nangu ko, ndax looloo may gënal wax dëgg Yàlla, ndax damaa jàpp ne rek lépp lu rafet la, ndax xale bi wóolu naa ko te gëm naa ne bis bu ngeen sëyee doo ci am leen looy réccu. Noonu ñu daal di wéyal seen nekkin. Bi ñu demee 2 jours, 3 jours, Idi daal di woowaat mère bi téléphone, ne ko: yaay booy, maa ngi lay ziara bu baax, mbaa dérangé wu ma la appel yu bari yi? Mère bi ne ko: déedéet, yow koy dérangé wu moom, pourtant dama amul woon crédit bu ma la mën a woowee ci sa numéro international bi, wante bëggoon na la sax woo pour waxtaan ak yow ci li ñu mujjee woon tënkante. Idi ne ko: waaw, loolu moo tax sax ma woo la, waaye dafa am leneen lu ma la woowee ci sama mbirum pap. Man daal wax dëgg Yàlla, yow da ngay sama yaay, te comme gisuma sama yaay, yow laa gis. Moo tax ma doon yàgg bëgg déggante ak yow at yi yëpp. Bi ma ñëwee fii ba léegi sama xel yëpp ci yow lay nekk, ndax damay toog toll ci problème yoo xam ne sa conseil rek laay soxla. Sama papa nag fan yi daf may bëgg a sonal ak laaj lu bari. Man maa ngi rafetal sama diggante ak moom, fàtte lépp lu fi jaaroon. Chaque fin de mois dinaa lay yónnee 300 000 pour loo xam ne moom la ñuy dundee, te xam naa ne loolu sax bari na pour foofu, ndax moom ak ñett doomam yooyu ak jabaram boobu rek ñoo fa nekk, te taawu jabaram boobu, sama doom baay boobu, mën na moo ngi liggéey, kon war nañoo mën a am lu ñuy dundee. Même sama papa place am yi dégg naa ñaari daf koo jaay, benn bi rek mooy dox. Xam naa nag jafe-jafe yooyu moo tax fu mu toll daf may laaj. Fan yi nag dafa am ku mu leboon bor pour ay matériel yu mu jëndoon, kooku nag di ko yóbbu ci yoon.
Te affaire bi daanaka 1 million yu manqué 150 000 la, maanaam 850 000 la. Léegi nag man ma bëggoon moom mu woo ma ne dafa bëgg ma jàppale ko, dimbale ko ci loolu, te ins bi mooy loolu. Man fayee kooguma, damay obligé xaalis bi ma épargner sama compte sax ci lay génne di ko envoyé. Maa ngi bëgg a sonn ci envoyé nag, wax dëgg Yàlla, te lu bëree bëri dama la ciy seet yow, ndax li la tax ma la ciy seet mooy yaa ma jàngal ne ak li xew sama diggante ak sama papa yépp ak sama yaay yépp, li mu def sama yaay yépp ak li ma def yépp, teewul mu nekk sama papa. Am na àq bu war sama diggante ak moom, àq boobu nag lay sàmm. Waaye même jabaram jooju fu mu toll daf may message di ba wax kër gi lii, kër gi laa, liñ may laaj daal dafa bari, damaa joxe joxe ba sonn. Moo tax nag ma ne naa la laaj xalaat ba xam yow loo may xelal d'abord, ndax fi mu ne mbirum kër googu nekk Sénégal ci laa bëgg a jublu. Noonu soxnaa mi ne ko déedéet, bul musa béccingal sa baay. Bu dee sa tante moom loo mën defal ko, loo mënul xam ne mënoo ko, waaye sa baay góorgóorlu ci loo mën, loo man góorgóorlu te Yàlla tax. Wa bil waalidayni ihsaana, sunu borom moo ko digle, nañuy rafetal jëmale ci way jur yi. Yitte la am, su dee mën nga ko rek def ko, su dee mënoo ko nag nga wax ko ngànt, ne ko dama am ngànt def ko, mu xam ngànt li lan la, su ko defee moom dina la comprendre. Waaye nag bul ko musa gàntu wala nga jéem ko humilier wala nga koy wan luy nuru ne yaa ngi fàttaliku li xewoon démb. Comme Yàlla boole na leen ngeen di déggante ci jàmm ba nga ko yónnee ay teraanga at yi yépp, continuer ko te bu ci dellu ginnaaw, ndax nag loolu mooy li gën. Noonu Idi daal ne ah yaay, ah waa baax na, dégg naa li nga wax, kon dinaa ko def, Yàlla baax na. Mu ne ko góorgóorlu rek, nen ne tuuti dina baax, góorgóorlu. Mu ne ko waaw Salma léegi moom lan la la wax? Mère bi ne ko Salma waxtaan na ak moom, xam naa affaire yi daf koo choqué rek, waaye dina waxtaan ak xelam. Waxuma waaw, waxuma déet, te ne naa ko may mu waxtaan ak njaganaayam. Su boobaa Yàlla mën naa def xëy na li nga bëgg nga am ko. Waaye nag bu doon sama sago nga gën a jege Salma, maanaam ngay déggante ak moom lu bari, ngeen di waxtaan, xëy na bu miinante duggee mën naa am du am benn jafe-jafe incha allah. Noonu ki nga xam ne mooy Idi ne ko billaahi li nga wax mooy dëgg sax, même sama xarit bi ma nekkal fii bi ma ko expliqué la la wax dama xale bu jigéen bi del déggante ak moom, parce que couple tamit loolu la, nit soo ko bëggee da ngay fexe ba miinal ko sa bopp, ngeen di waxtaan mu xam li nekk ci yow. Su ko defee moom su la miinee rek mën naa am mbëggeel ñëw, waaye soo toogee doo ko dégg, doo ko gis, ba noppi bu ngeen waxee balaa ngeen waxaat day yàgg, loolu kenn du ko comprendre. Noonu mu ne ko te xam naa ne man lenn rek laa am ci jafe-jafe, mooy damaa rus Salma. Rus gi ma ko rus nag moo tax mënuma di wax ak moom lu bari, waaye dinaa tàmbali di waxtaan ak moom lu bari, di waxtaan ak moom ba mu gën maa miin. Mère bi ne ko incha allah defal loolu, Yàlla baax na. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Idi daal di couper téléphone bi ak mère bi. Ci ngoon si bi nga xamee ni heure ndogu jot na, Salma ak yaayam daal di lal ndogu ba pare julli noonu ñu ko doon defee. Boobu xale bi di Moussa moom ma nga tëdd di nelaw, niki noonu itam El Hadj ma nga toog nele ca laltu ga yaayam tëral ko fa, muy ñaari rakk Salma yu ndaw yi. Salma ak yaayam toog comme ni ñu ko tàmmu defee bu ñu ndogoo ba pare di waxtaan. Noonu ki nga xam ne moom mooy Salma daal di wax yaayam ne ko man dey sama papa dama gis dafa bëgg yonentu Yàlla Muusa, moom yonentu yépp la bëgg, rawatina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais damaa gis histoire yonentu Yàlla Muusa li mu koy nettali dafa bari trop. Léegi yonentu Yàlla Muusa moom histoire am yéeme na de, moom ci waa Banoo Israël la bokk. Banoo Israël ñoom ñooy ñan sax exactement? Yaay ji ne ko Banoo Israël ab xeet lañ boo xam ne boo leen toppee seen cosaan dañuy bàyyeekoo ci Seydina Ibrahim. Seydina Ibrahim soo ko toppee itam dafay bàyyeekoo ci Seydina Nooxin. Seydina Nooxin dafay bàyyeekoo ci Seydina Adam alayhi salaam. Boo ko toppee ay maam lu soriwul rek. Mu ne ko Seydina Nooxin ca ngay jaar Idris dem ci Adam, Adam Idris Nooxin Nga ñëw ci Seydina Ibrahim, ba ci Seydina Ibrahim tam boo ko toppee dina la indi ba ci sangub mbindeef yi di ki gën ñëpp, muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu Salma daal di wax sallallahu alayhi wa sallam. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Moom Seydina Ibrahim moom moo am doom bu tudd Isaaq. Seydina Isaaq moo jur Seydina Yaqub. Yaqub moom dafa nekkoon ab yonentu, donte ne wax nañ sax amoon na frère, ñi ne ay seex la, ñi ne duñu seex, waaye moom Yaqub da Yàlla tànnoon mu nekk yonentu, nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Faddaan. Ginnaaw bu mu ñëwee dëkk bu ñuy wax Kanaan, dellu ca cosaanu ay waajuram. Faddaan dëkku nijaayam la. Moom Yaqub lañ daan wax Israël, ndax doom yi mu njaboote woon muy doomam yu góor yooyu, nombre boobu nga xam ne Seydina Yusuf daf caa bokkoon ak histoire Yusuf yooyu yëpp dinaa ci ñëw ay jamono pour leeral la ko. Salma ne ko loolu sax lu ma intéressé la, surtout histoire Seydina Yusuf. Mu ne ko ci Yusuf boobu nag ak toxu googu ki nga xam ne moom mooy Yaqub toxoo jógee fa nga xam ne mooy Kanaan ñëw Égypte, cosaanu ak njabootam def jeexit ca dëkk boobu. Doomam bu ñuy wax Laawi, ay sëtam ngay topp ba ñëw ci Seydina Muusa. Moo tax banu Israël des ca Égypte. Histoire bu gudd la ba nu ñu jotalee diggante Firawna ak Muusa ak kan mooy Firawna boobu nga xam ne moo fekkante woon ak Muusa. Ndax Firawna yi ay grade lañu woon yoo xam ne ay buur la yu doon nekk Égypte. Lu ko jiitu sax ay at ci ginnaaw laata Firawna yi di ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa banu Israël yoroon nañ dëkk ba gérer ko di doxal lépp ginnaaw Seydina Yusuf. Waaye la waral loolu dem ba denc ci seen loxo, égyptiens yi nanguwaat dëkk ba. Loolu yëpp histoire yu gudd la, dinaa ci ñëw étape par étape. Salma ne ko macha Allah yaay booy, man nag dama kontaan ci yow loolu te dama fier ci yow, ndax ni nga maîtriser histoire yi dama ko nettalil. Yàlla xam ne moom ma dàqal sax may dem TikTok wala may dugg ci télé yi di seetaan ay série. Boo koy nettali sama xol bi lay dugg. Foofu ñuy wax ñoom ñaar bay ree rek, yaay ji naan ko ah macha Allah, yow góorgóorlu nga jàng, ndax bu ëllëgee say doom dinañ la laaj question yu mel nii nga mën leen tontu. Waaye sa doom laaj la ci diina te mënoo koo tontu, loolu gàcce la. Am ñaari xale yu góor yu dugg ci kër gi daal di nuyoo, daal di wax salaamaaleykum. Bi ñu nuyoowee fekk Salma ak yaayam ña nga toog, ñu daal di changer atmosphère bi, maanaam reetaan gi ak jàmm ji ne woon ci ñoom daal di dëñ, ndax xale yu góor yi ni ñu comporté woo. Kenn ki xaw naa mage tuuti, xam naa ne jege na 40 ans, keneen ki moom jeune la, xam naa ay 20 ans yooyu lay am. Nga xam ne dañoo magante ñoom ñaar, ñoo ngi sol sol gu yiiwa di, maanaam colug bandi daal, colug fàq maan, daal di ñëw dugg ci kër gi nuyu mère bi ak Salma. Bi ñu nuyoo, mère bi daal di wax Salma ne ko yow tëjoo woon bunt bi? Mu ne ko tëjoo ma ko, dama ko delloo woon noonu rek. Mu ne ko ah ok. Noonu kenn ki daal ne ah mère, maa ngi jégal de, mbaa da ngay bañ ñu ñëw ci kër gi. Noonu soxna si ne loolu lu doon nekkoon seen tànk, lu doonoon seen tànk. Ñoom ñaar ñu daal di xoolante daal ne ah, ñu ne dañoo ñëwoon pour jënd rek.
Ay client lañ, dañoo ñëwoon rek, mooy loolu. Waaw, lu ngeen soxla rek yor nañ ko. Bëggoon xam ñaata lay demee, nu muy demee rek. Mais bi ne ko nu muy demee, client ci lan? Mu ne ah, yéen xanaa fii du fii nekkul da ngeen di dem, fii nekkul ay kii ñoo fi nekk. Commencé wax ay mots. Ñoom ñu ne wax ñii wér nañ yéen, est-ce que ça va? Luy loolu lu ngeen wax, du ngeen wax li ngeen wax mu leer. Ki am 20 ans nga xam ne moom xale bu réew la daal di ne mère, fii dañoo wax ne fii kër caga la, dañoo ñëw pour jënd si, mooy loolu. Xam nga heure bi moom guddi bi day am sutura, moo tax ñu ñëw, xam nga rek mooy loolu. Mère bi daal di ne subhanallah. Salma daal di sëgg, daal di ne laa ilaha illallah, daal di ree. Salma ne ah, fii kër caga la, xaar leen mu ñëw. Salma dem ca waañ wa rek génne benn paaka bu mag ak kuur, daw rek yuuxu rek nar leen attaqué rek. Waa ji daal di daw génn, moo ko góor ki daal di daw génn taxaw ci bunt. Waaye da ngeen a dof, waaye da ngeen ay caga, li ngeen bañ ci lii, xoolal liñ bind ci buntu kër gi, ñëw leen ngeen xool ko. Te maa ngi dégg rumeur yi ñu ne fii kër caga la. Noonu mère bi daal di waa ñu génn gis ñu bind ci buntu kër gi diggante timis ak gee lañ ko fa bind, nga xam ne boobu ñoom fekk nañu ne ci biir di ndogu. Daal di ne fii muy kër caga yi, dessin fi ñaar ñuy sëy, te ku xool bind bi xam ne lii ay xale yu góor ñoo ko bind. Ñooñu moom booba lañ dem. Salma ak yaayam nag daal di jommi nag, daal di téye seen gémmiñ, daal di ne laa waa kenn moo war a def lii cay Yàlla. Ñoom nag ñu am lu leen naqari lool. Salma automatiquement dafa daal di gaaw jël éponge ak ndox nettoyé loolu bind bi, effacé ko ba mu set. Yaay ji dugg ci biir nag, ay rongañam tàmbalee génn. Salma am lu ko naqari lool moom ak yaayam. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemalee épisode 9 bi, ñu jox leen dig dajee épisode 10 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.